Aleykum wa rahmatullah, Mouslaye Business ñu leen nuyu di leen ziar. Tey nag dañ ñëwoon fii ci Kër Massar, unité 9, voilà, si parcelles yi. Gis ngeen guy gi na le mooy deux voies yi, rond point guy gi, deux voies yi. Gis ngeen tali bi nii. Voilà, dañ leen doon proposé suñu benn terrain. Jumaa jaa ngi nii. Voilà, gis ngeen ko nii, moo jàkkaarloog terrain bi. Léegi dañ leen koy won. Voilà, deuxième position la ak tali bi. Terrain bi mbedd 10 mètres nag la tiim. Voilà, boo xoolee briques yi nii sax moo baare mbedd mi, dañ ko teg nii daanaka pour tabax. Gis ngeen terrain bi tiim tali bi nii. Voilà, fondation bi moo si topp. Voilà, fii du taa aussi, suuf si sol joor la. Gis ngeen ko nii bu baax. Voilà, xam nga gars yi tabaxuñu, moo tax gis nga ñax yeeg yooyu yëpp. Waaw, côté bee tabaxuñu, ci ginnaawam yooyu yëpp tabax nañu. Gis ngeen fii du taa, c'est très important ngeen xool suuf si. Gis ngeen ko nii bu baax a baax. Terrain baa ngi nii, fondation baa ngi nii. Prix bi 13 millions 500 la. Voilà, mu ngi nii. Gis ngeen ko nii bu baax. Voilà, fondation baa ngi nii. Fii moom vraiment baax na trop. Gis ngeen suuf si nii du taa, parce que c'est très important tamit ñu war leen ko. Xam nga gars yi des fois la ñuy laaj ay tata et tout. Gis ngeen dañoo tabaxul fii rek. Voilà, terrain bi moom placé na te deuxième position la. Gis ngeen ko nii, ma bamtu ko, prix bi 13 millions 500 la. Moo nekk nii fondation bi, deuxième position ak tali bi. Ku ci gën a bëgg am ay leeral da ngay woote 77 887 25 13. Numéro boobu aussi moo nekk ci WhatsApp bi. Ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon ak yeneen vidéo. Jaa ngeen jëf.